Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi.
Kon li ñuy wax mooy kenn ku ci ne te ne ci tànt bi, ñu ngi lay dagaan, kenn ku ne fasee ko ci xolam, ñu ne jërëjëfe sang Seex Moussa Diagne, jërëjëfe sang Seex Moussa Diagne. Waaw, li tax ñu wax ko mooy Yàlla moo ne adduhoo li astajib lakum, ñaan leen ma, ma may leen. Ñun ñaanuñu sang Seex jox ñu, waaye Yàlla ne bu ngeen santee ma dolli, la in shakartum la azidannakum. Te yaakaar naa kenn ku ne ci ñun dolleeku lay ñaan, waaye yokk moom am na, ndax sang yokku na ñëpp. Li ñuy wax mooy bés bii njàngale la ci àdduna yépp. Bés bi bésu umma islamique ci àdduna yépp la. Ndax lu tax Sëriñ Tuubaa Mbàkke Xaadimu Rasuul bi mu feeñee jamono dafa am lu mu wone, ndax daf ne dama fekk islaam gàddaay yëkkat aw sow jant fépp mel ni làmbaay, dinaa ko yeesal la wax, comme ni ko Muhammadu Rasulullah doon wootee ca Màkka te xaddu damm deret du tuuru. Mbokk yi, Sëriñ Tuubaa moomu ñu tudd, bi mu dikkee ci lislaam yeesal la wax. Waaye Sénégal lu nit gàtt dégg gàtt dégg xam ne Sëriñ Tuubaa du wax ci Yàlla lu amut, te wax na wax ju rëy. Wax jooju ban wax la? Sëriñ Tuubaa daf ne sëriñ bu dut man masta jaamu rabba, ñi nga fi daan labal dañ daan mooy Yàlla, te man musuma mooy Yàlla. Kon lan mooy jaamu Yàlla? Bi ko Sëriñ Tuubaa di wax, fekk na Màkka am, fekk na jumaa yi am fii ci réew mi, nit ñi di dem Màkka, di dem ci jàkka yi ak jumaa yi, yor daara. Baayam Maamoor Anta Sali Mbàkke yoroon daara, nekkoon afis, nekkoon haadi di atte ci lislaam, fekkoon fi ay tariqa di dox, fekkoon fi ay sëriñ yu ko mag fuuf. Sëriñ Tuubaa moom mu ne sëriñ bu dul man masta jaamu rabba. Kon luy jaamu Yàlla? Xanaa kon Sëriñ Tuubaa daa yab kilifa yi fi nekkoon. Kon mbokk yi, sang Seex su ne julli du jaamu Yàlla, Sëriñ Tuubaa wax na ko, ndax fekkoon na ñuy julli, fekkoon na ñuy woor, fekkoon na ñuy natt asaka, fekkoon na ñuy jàng alquran. Sëriñ Tuubaa ne ku dut moom masta jaamu Yàlla. Kon baayam jaamu wutoon Yàlla, te mu ngi woon ci julli, mu ngi woon ci njàngam alquran. Waxuma ko, Sëriñ Tuubaa ko wax. Gis nga, Sénégal dañoo war a teey. Sénégalais ku war a teey la. Lu tax wax jooju su ko Sëriñ Tuubaa waxee te dëkk ci réew mi, nga dem ca Baay Ñas mu nekk sénégalais dëkk ci réew mii, alquran ne xaatimu nabiina wa imaamal mursalin, yonti Yàlla Muhammad moo tëj buntu nubuwa, te ñu ne Baay Ñas gëm na yonent bi. Moom Baay Ñas moo toog Kaolack ne maa di Yàlla, maa di yonent bi. Léegi Baay moom daa wax dëgg wala waxut dëgg? Wala alquran moo waxut dëgg? Te xaatimu nabiina wa imaamal mursalin alquran a ko wax, te réew mi Baay Ñas a ci wax ne maa di Yàlla, maa di yonent, maa di Seexu Tijaan. Ndaw lu jaaxal kuréel mañ sóob.
Kon Baye wax dëgg. Nañ dem ci Limaamu Laay. Te sëñ bi lam waxay dëgg de, la Baye Ñas ay waxay dëgg, waaye la Alquran andi du dëgg. Ndax Baye mooy Alquran fii ci Sénégal, ndax Yàllaa ko wax, baraatu minallahi, lettre bu jóge ci Yàlla du ay kayit. Lettre buy jóge ci Yàlla doomu aadama lay doon, ndax koo laaj foo jóge mu ne ci Yàlla. Kon lettre Yàlla nga, soo ko yëgee soo ko yëgul. Kenn ku ne ci ñun koo fëgg foo jógee ci Yàlla la lay wax, loo àndaale bi ngay ñëw. Ba tey nañ dem ci Limaamu Laay ci Yoof. Amul kenn ku ne ci réew mii di Sénégal weddi ne Limaamu Laay du jullit. Alquran moo ñu wax ne xaatimu nabiyina wa imaamal mursalin, yonent Yàlla Muhammad moo tëj buntu nubuwa. Limaamu Laay dikk weddi wax jooju. Dama bëgg Sénégalais yi ñu déglu kilifa yi Yàlla wàccee ci réew mi, kenn ku ci ne lim andi. Limaamu Laay daf ne ajiboo kaay leen de Yàllaay ci wote Yàlla, inni naka man Limaamu Laay rasulullaay maay yonent bi. Yaa masaral jinni, woo naa ci jinni wal insa ak nit ñi. Te Alquran ne buntu nubuwa tëju na, Limaamu Laay ne mooy yonent bi, mooy Muhammad. Te ñoom dañ koy wax, ka weexoon ca Makka moo ñuul fii ci Dakar. Mbokk yi, dafa am loo xam ne Sénégal waru leen jaaxal. Makka tey képp ku gëm Serigne Touba te sang seex ne Makka dara nekku fa, képp ku gëm Serigne Touba laa wax, war ngaa gëm ne Makka dara desu fa. Demal ci xaatimatul munaajaati, Serigne Touba moo bind kataballaahu tabaraka wa taala anna beytillaahil haram tarfaul malaikatu ila Touba wa fii rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Serigne Touba nee na Yàlla mu kawe ma kataba, Yàlla kataba la wax, tàggat na tabaraka wa taala. Tabaraka wa taala du Muhammad, tabaraka wa taala du Adama, du Yanqooba, du Suleymaan. Tabaraka wa taala Yàlla la. Serigne Touba nee na Yàlla mu màgg ma moo ma tàggatal kaaba gi ak rasulullaay ak malaaka yi ak lañ wóolu woon te mu nekkoon Makka, andil ma ko Touba. Serigne Touba ko bind. Kon képp ku gëm Serigne Touba, soo teggee kaddu Serigne Touba boobu dem Makka, doo fekk Makka. Makka ñëw na ci réew mi. Waa bi mu ñëwee ci réew mi, yow mi gëm Serigne Touba te waxu Serigne Touba du toxu. Serigne Touba kaaba gi ak malaaka yi fan la ko wàccee? Ci Touba. Gis ngeen dëkk bee ñuy dem, Bawol la tudd, du Touba. Képp ku fi jóge ne maa ngi dem Touba, foog ne boo demee am Touba, doo laal Touba. Serigne Touba wax na fi Touba ne képp ku dem fu Touba ne fekk fa kaaba ga ak Rasulullaay ak malaaka yi, te foofu la aj Makka nekk. Fan la ne? Serigne Touba daf ne Touba, ñu ne ko ah, fu mu ne? Mu ne li hëb din ci jaam. Serigne Touba waxut Touba li Bawol, waxut Touba li Njaaréem, waxut Touba li Mbàkke, waxut Touba li Faal. Touba li habdin la wax. Touba texe googu li habdin ci jaam lay nekk. Mu ne muridun ku namm ca loolu, saadiqun dëgg war a nekk ci yow, aw bi hubbin da nga koy sopp. Hadiyaati googu ñuy wax nag, mboolem sëriñ si foog nañ ne foofu la ñuy gañee taalibe yi, te Sénégal dañuy font. Suñ dajale woon tata yi ne ci réew mi yépp laa wax, sëriñu sénégalais yi fees ko, oto yi ne ci réew mi laa wax, suñ ko dajale woon sëriñ see koy fees. Ñu xool démb li fi nekkoon ci sëriñ lu néew la, doon defar ay junni. Sëriñ Touba defar 6666. Tey sëriñ si mat nañ ay conteneur, mënuñoo defar benn taalibe bu àgg ci Yàlla. Kon xam ngeen ne dëgg toxu na. Te man mii di wax masuma jàng alxuraan. Man soo bindee sama tur ci alxuraan mënuma ko liir.
Man laa wax, soo bindee suma tur ci alxuraan duma ko liir, waaye soo jàngee ba yëy kayit yi, sangu ci, takk ci, naan ci, diwu ci, takk ko ci sa jëbi, nga ñëw ma lal ci alxuraan loo xamut. Kooku la ñuy wax Mahdi ki ma dëgg dëgg dëgg. Serigne Touba daf ko wax. Est-ce que murid yi ñu ngi dégg Serigne Touba? Ca géej ga la làmbee Yàlla ba fekk muy géej. Waaw, Foundiougne amul géej. Est-ce que géej bii la? Te ñu ne Serigne Touba ca géej ga la làmbee Yàlla ba fekk muy géej, mu tànk ca leeru xay bu ya naan boromam. Kon leeru xay bu ya fa la dëgg ne. Ca géej ga la àggee ci Yàlla. Ban géej la àgg ci yonent ba? Ñu soppi ko, soppi léppam muy boroomam. Kon Serigne Touba soppi nañ ko, soppi léppam muy boroomam. Ca géej ga la dàqe seytaane gaayam bi ñuy maaj, mu ngi taxaw ci faratay boromam. Ca géej ga la tijjee ndam bi xam-xam. Waaw, ban géej la? Géej googu ban géej la? Liñ leen bëgg wax ci lu gàtt mooy yëg leen ne yéen waa Foundiougne am ngeen Serigne Touba, am ngeen Limaamu Laay, am ngeen Baye Niass. Mboolem ku wàccoon ci réew mi yoroon xàq di ko woote bil xàq bi moo ñëw. Ñooñu ay xàq lañ. Sangu seex bil xàq la, parce que xàq bil xàq dëgg yooyu dëgg bi leen tiim. Serigne Touba yaa siqaaru la wax, te ña ko akki woon duñ siqaaru fenn, ay kibaaru lañ. Serigne Touba amul ndaw bu mu defar, ay mag la defar, ñu ko magoon fuuf man ko bàyyi. Fii ñu fi am 40 ans bëriwut. Fii laa wax, ñi fi am 40 ans bëriwut, ñi fi jàngal Alxuraan bëriwut. Te kenn ku ci ne sang Seex Moussa Diagne tëj na sa baatin, def ci leer goo xam ne soo jàngi jee ba màkk fay ay millions, soo dikkee ku génn ci réew mi toog ci sa kaw. Waaw, léegi loolu lu ñu war a jàngal ñun, lan la war a def ci ñun? Kon yéen waa Foundiougne, leen sang Seex Moussa Diagne doon wax chaque jour ngeen xëy gis ko. Waaye nag am na ñoo xam ne fi ñuy attewoo ci sang Seex Moussa Diagne, heure bu ñu fa attewoo ci sang Seex Moussa Diagne ñàkk. Du tax mooy sang Seex Moussa Diagne li mu woote day defar, day jubbanti, li mu woote day def ci yow dëgg. Waaye ku dem hôpital fekk fa ku wér a gut, fekk kuy doog a agsi, fekk ku wér bay génn. Di nga romb taalibe mu am doxin bu mu dox, nga ne xoolal sang Cheikh Moussa Diagne taalibe mi ba faa atte sang Cheikh Moussa Diagne ñàkk nga. Sang Cheikh Moussa Diagne du dàq kenn, du boddi kenn, day defar. Te bàyyi sang Cheikh Moussa Diagne, ñun ñëpp suñ baaxoon duñ ko wuy si. Dañoo mata di ñëw ci moom mu defar ñu. Te ku mata dee koy wuy si, ku baax lu mu fi def mbon ñu ànd ci moom. Suñ mbon gi ngeen gis nag moom la ñuy defaree ba ëllëg ñu dem jëriñu ji. Borom jamono bu woote nag di tànn ñu baax, te sëriñ si léegi ñu am njëriñ rek la ñuy tànn. Soo bonee ñu boddi la, kañ la ñuy liggéey? Te Yàlla yónni leen ci jaam ñi. Kon jërëjëf sang Cheikh Moussa Diagne, jërëjëf sang Cheikh Moussa Diagne, jërëjëf sang Cheikh Moussa Diagne. Gis ngeen Yàlla mooy fekk fu dara nekkul mu def fa dara. Ñun biñ koy àkki mënuñ tus, xamuñu, mënuñu, amuñu, tële. Moo def ci ñun, moo def ci ñun saayir, def ci ñun baatin, def ci ñun luñ mën a wax. Ndax Moussa Ka la wax, am na ci loo xam ne làmmiñ du ko laal, waaye am na ci loo xam ne des na ko misaal. Mbokk taalibe yi, li ci des nag suñu diggante la. Bàyyi jëmm ji, xool leen ko. Ku ñëw fii lu muy laaj, ana sëñ bi? Xool leen fi mu toog, kii ya gore yor ay taalibe, taalibe yoo xam ne ñii ay millionnaire lañ, ñii ay milliardaire lañ, ñii ngi Amérique, ñii ngi partout dans le monde. Sang Cheikh Moussa Diagne du ñaan taalibe, sang Cheikh Moussa Diagne du leb taalibe, sang Cheikh Moussa Diagne soxlaalu taalibe dara lu dul defar ko.
Kii ya gore. Xoolal tant bi ni mu mel, xoolal mbooloo mi ni mu toll, xoolal fi mu toog. Lii war lu mu leen war a jàngal ñii, lu mu ñu war a jàngal ñun. Bu doon ñeneen ñi la, dañuy xool fauteuil bi ne ci digg bi ne faax ni copine di wane may ak daraja. Xoolal fi mu bokkatu, mel ni du moom te mooma de. Lii yëpp moom, xool leen fi mu toog. Kon ñun nañ yëg ni kii mooy suñu référence. Te gis ngeen taalibe takk njël sangam rafet na, baax na, dëgg la, waaye taalibe moo war a doon sangam. Xool ni sangam di doxee, muy doxee noonu. Taalibe daa war a fuñ ko gis-gis sangam, ca yar ga, ca teggin ba, ca mbaax ga, ca mag ga, ca wóor ga, ca wóolu ga, ca doole ja. Waaye taalibe waruñ koo gis naan cam sangam. Taalibe buñ gis na cam sa sang bàyyi, kenn ku ne na nga yëg ne li nga leble loolu lañ lay fay. Kii du morom borom la jox ko ay milliards, téye lim la jox ko gënal. Taalibe su dajale woon àdduna ak li ci biiram, billaahi wallaay, dina ko nangu ngir Yàlla. Waaye lim gën a yëg ci taalibe mooy taalibe bu defaru moo ko ñor. Kii bu ko àdduna ñoroon, kon heure bi milliardaire lay doon. Tant bii suñ ci laajte woon léegi 5000 5000, ñaata lay war a doon? Léegi mu nekk ay millions de, te du ko laajte, te du ko laajte. Kon mbokk taalibe yi, kii daf ñu war a jàngal ci dundam. Te damay wax ne moom mii, ñun duñ ko lekk, duñ ko naan, amul kenn suñ ko suppoon. Am na ñoo xam ne sax duñ am ci ñeex mi bay laal ci yax bi wala dara. Lenn kott la taalibe di jëriñoo ci moom, mooy ndigalam. Taalibe su bëggee jëriñu, du fooyee ndigalu sangam. Te ndigal képp ku ko jëfeewut dajeeg mbugal. Góor Yàlla yi nañ leen fonk ndigal. Te kii ndigalam bal la bal. Sang Seex lu mu wax taalibe, billaahi wallaahi wa taalaahi, moo xam day gaaw nga gis ko, moo xam day yéex nga gis ko, moo xam dangay jàdd gis ko, waaye jalu muus la, jalu muus sooy sulli fekk fa dara. Kon nañ ñëpp takku di ko déglu, lim ñuy digal ñu di ko def, ndax moom bu waree jëriñ jamono ci ñun lay jaar, ci ñun lay jaar de, ndax ñoo ko war a teewal fu ne ca àdduna. Te fuñ toog ci plateau yeeg télé yeeg fu ne ca àdduna, suñ ne taalibe sang Seex Moussa Diagne, dañ ko war a fekk foofu. Mais takk njëlam naan sang Seex laa gëm, te loo jëf ñu ne ca mbay, loolu du jëfu ndongo, loolu du jëfu ndongo. Kuréel gi nag toll na foo xam ne dañoo war a jëriñ jamono. Kon jot na kenn ku ci ne delloowaat sang Seex Moussa Diagne li mu def ci yow, muy yar ak teggin. Te chaque jour mu wax ko. Ñu ngi jégg ci kàddu yi bu wér, bàyyi jëwriñ, mënuñ koo ñàkk bañ a wax. Ñu ngi tuub bu baax. Jërëjëf.
Mën na waay, bëggee nañ wér waay. Yàlla yokk la, yokk say leer, sa jaayante dégg nañ ko bu wér la nga wax ci ndigal.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.